Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ndokkeel ko, gërëm ko, sant ko, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi jaale waa Sénégal, ñoo ngi jaale waa àdduna, ñoo ngi jaale yi tamit umma islam bi yëpp. Imam Alioune Badara Ndao, l'islam bi yëpp ko bokk, au-delà des frontières du Sénégal. Imam Alioune Badara Ndao, askanu Sénégal gépp ko bokk, ndax kenn ku ci nekk fa nga toog ci sa kër, jariñ na la, njariñ la fekk la ci sa biir kër. Taxawaayam bi mu taxaw ak yitte ji nga xam ne wane woon na ko ci lu sàmm diine ji, lu yëkkati raayab l'islam ak lu protéger askan wi nga xam ni moom la Yàlla tànn wàcce ko fi jamonoonteel ko, loolu kenn natable ko, ñëpp gis nañ ko. Ba tax na Sénégal gépp lañ koy jaale, ñëpp ko ñàkk. Ñoo ngi koy jaale itam njabootam, di ko jaale it waa daara ji, waa daara Arqam, di ko jaale mboolem kilifa diine yi, di ko jaale association islamique yi, waaye particulièrement di ko jaale waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Imam Alioune Badara Ndao moo doon coordonnateur bu départemental bu Ànd Sàmm Jikko Yi bu Kaolack, waaye imam Alioune Badara Ndao moo doon coordonné it ñeenti région yi nekk ci centre Sénégal, muy région bu Kaffrine, Kaolack, Fatick ak Diourbel. Moom moo ko doon coordonné. Kon su ma la waxee lii, da nga mesurer ñun ki nu ñàkk tey kan la ak fan la ñu féete woon. Imam Alioune Badara Ndao, li ñu mën a wax ci moom, gis nga li ñuy wax ci xam-xamam, li xam-xam bi set set, li muy rafet rafet, ay jikkoom a ko gënoon rafet. Imam Alioune Badara Ndao, li xam-xam bi rafet rafet, li muy yaatu yaatu, ay jikkoom moo ko gënoon rafet, moo ko gën a yaatu. Imam Alioune Badara Ndao, ci woyofam, ci mbaaxam, ci ñeewanteem doomu aadama, ñeewante day dem bay loru ci di taxawu ay nit ak di leen dimbali, waaye doo dégg mukk mu jàmbat. Waaye ci ak dëgëram nag, ci bëgg lu baax ak dëgëram ci dëgg, ay jikkoom buñ ko doon topp di ko lim duñ fi jóge. Loolu lañ xam ci moom. Dinaa la ci nettali ñaari anecdote yoo xam ni li ñu seq lépp mënuma ko sax wax. Fii 2013 wala 2014 bi ñuy def tournée ci contre la laïcité, lan moo ko jëlee ci réew mi, lancé ci une pétition, def tournée nationale. État bu Kaolack boobu, bi ma ñëwee, diirub fan yi ñu def Kaolack yépp, fi ma logé woon, imam Alioune Badara Ndao waxtu wu ne 8 heures dana ko fekk mu gaaret ci buntu kër gi di ma xaar, te moo may dawal, moo may yóbbu ci otom boobu. Mi ngi yor benn Mercedes yi ñuy wax Mercedes bawol bawol yi, mooy ànd ak man. Te xam ngeen ni am na yitte yu muy def, am na programme bu chargé, amul jot, waaye lépp da koo tegoon ci suuf, ànd ak man ci loolu ba département bi jeex. Pour wax la kon yëg-yëgam bi mu amoon ci lu baax, peu importe ku koy woote, moom l'essentiel raayab l'islam na yëkkati ko, moom bokkul woon ci ñooñu. Imam Alioune Badara Ndao kooku lañ ñàkk tey. Beneen bi ci des, bi mu génnee ci jaar-jaar yi nga xam ne jaaroon na ko ci, loolu danañ ci dellusiwaat. Ñu tuumaal ko tuuma yu rëy, di ko tuumaal de terrorisme, te imam Alioune Badara Ndao, waxuma la mbelentaan sax du ko lor, waxuma la nit. Ñu yëkkati ay tuuma yu diis, yëkkati ay kaddu yu ñaaw teg ko ci kawam, waaye terewul waxtu wu nekk mu siggi taxaw fa mu taxawoon, dëgër ca, delluwul ginnaaw, ba àdduna sépp seede ni imam Alioune Badara Ndao mii du kuy mukk kuy lor nit. La ñu waxoon lépp ay caaxaan la, ay tappale la. Imam, bi ñu jógee ci loolu, ñu am yu ñu waxtaanee yu bari, waaye bokkoon na ci liñ jàpp mooy li waral yu mel nii di am ak réew mi. Koo wax mun la 95% de Sénégalais, de musulmans, wala 99% de croyants, te daanaka amuñu fi benn baat ci réew mi, amuñu fi dara lu ñu man lu dul jooytu rek. Waaye bokk na ci li ñu seetlu woon mooy ni teqalikoo gi ñu teqalikoo, ñii jaar jëm nii, ñii jaar jëm ne, kenn ku ci nekk di joxoñ sa morom. Finalement loolu kan moo ciy gagné? Laaj la bu may laaj. Teqalikoo gi ñu teqalikoo, kan la profité, kan moo ci gagné? Xaw ma kum profité do, waaye l'islam moom perte na ci, ñàkk na ci. Kenn ku ci nekk nekk di xëcc wutal sa bopp. Kii naan man maay sunni, kii naan ñee dañuy biddaa, kii naan man maay murit, tijaan, nangam nangam nangam. Te kat ñoo bokk jenn Yàlla ji, bokk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñëpp, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Ñu bokk ko, bokk téeréem bi, bokk jubluwaay yi ñuy def, bokk cinq piliers yi ba noppi.
Bëgg di teqalikoo ci ay détails yoo xam ne entendement la, kenn ku ci nekk ni mu ko gisee ak ni mu ko déggee. Imaam def ci liggéey bu rëy. Ñu am benn projet bu ñu ci tegoon, ñu ni nañu dem seeti xalif généraux yi, waxtaan ak ñoom. Keroog bi ñu waxtaanee ba noppi, am barab yu ñu dem, ñu ciblé ko ci guddi pour wax la rek yitte ji imaam Alioune Badara Ndao amoon. Sénégal ñàkk nañ koo xam ne xamuñu ko. Man xawma ku mel ni moom. Li ma wax nag kàddu gu diis la. Imaam Ndao, ñàkk nañ ko rëy. Waxtaanee nañ projet boobu laa wax. Man ci guddi laa ko informé ni ko suba imaam dañu war a dem Touba, waaye dama la bëggoon expliquer, mun ma jëru ko. Xam naa ni lépp looy dox ci luy sagal l'islam la ak luy protéger askan wi rek la, soxlawu ko. Ban heure lañ fa war a daje? Ma ne ko 9 heures dana baax. Ñun bi ñu jógee Dakar dem, fekk nañ imam Ndao moo Touba moo ñuy xaar. Bi ñu demee keroog, jaar ci yenn kilifa yu ñu waroon a seet, jaar ci sëñ Abdou Samad, dem yendu ak sëñ Muntaxa, am yu ñu waxtaane ak moom. Mboolem association islamique yépp, kenn wuutewu ko keroog, ñëpp a demoon. Te pourtant ñi ci des ñëpp, ku ci ne yëg nga ko, waaye moom yëgu ko. Dama koo junj rek, mun ma jërul yeggale, jërul yeggale. Mboolem luñ mas di woote, imam Ndao soxlawul sax mu ci am ay détails. Buy jógee Kaolack gi, ay car lay jële fii, ay bus, ngir wan la yëg-yëg bi mu amoon ci Yàlla ak bëgg gi mu bëggoon Yàlla ak bëgg gi mu bëggoon dëgg ak taxaw gi mu taxawoon l'islam. Sénégal ñàkk nañ ko rëy, wallahi lazim laa wax, ñàkk nañ ko rëy. Waaye nag ñu dese ak borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom moo na ko joxoon, baaxe woon ñu ko. Fee mu jëm, Yàlla bu ko fa cat jiitu.
Allahumma amin ya rab.
Imam Ndao, fee mu jëm, Yàlla bu ko fa cat jiitu. Waaye nañu xam ni sama mbokk, sama wëlëre, sama xarit Clédor léegi mi ngi may wax li am solo te am solo mooy héritage li mu fi bàyyi, na ko ndaw ñi approprié wu. Imam wane na yoon wi. Biñ ko jàppee fii laa toog ci daara ji ni leen imam Ndao moo tooñ. Ci daara ji laa toog, daara ji, ni imam Ndao moo tooñ. Ñu ni ma loolu nu mën a nekkee? Ma leen aha kay, imam ku fekkub sàcc nga ni sàcc baa ngi nii, yaa tooñ sàcc ba. Imam du moom rek a fi jàng alxuraan. Mais lan moo waraloon ñu ciblé ko? C'est parce que dafa dégg jamono, xam li xew, te xam li xew mooy li jafe. Da doon wokk góom bi fii, xasan la doon wokk. Looloo tax il dérangeait. Incha Allah lii bu weesoo am na yoo xam si dinañ ci dellusiwaat. Mais il dérangeait, il dérangeait à l'intérieur du pays, mais il dérangeait aussi en dehors des frontières du Sénégal. Loolu ñun xam nañ ko, waaye nag du ko réccu. Yëf yi nag ñun sant Yàlla lañ ci def. Xam nga li tax? Imam bokk na ci li ko Yàlla dimbalee mooy xamoon na li tax Yàlla bind ko, xamoon na li tax Yàlla bàyyi ko fi, te ci loolu la jeexal dundam gépp ba tey Yàlla dikk ak dogalam. Li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun. Ku sa app jot nga dem. Moom day fee mu tëdd, mën na maa waat ni moom dafa shahid.